Sénégal fii, gars yu bari di wax ay tàppet lañu, ay ragal lañu. Gis nga, nekk ci plateau yi di wax, di expliquer li nit ki wax amul sens. Gis nga yow, xam nga lan moo gën a gaaw? Ah, li nit ki li mu wax jaaraat ci rek, yow miy expliquer ay Badara Gadiaga ak ay Abdou Nguer ak ay ñoom Ardo Ñing ak yéen ñëpp a ci yem. Maanaam li nit ki li muy wax, bu leen yéen jaar leen ci.
Naby Vision.
Yéen boo leen amee fit saaga leen, loolu kay moo gën a gaaw. Waaye ñu toog ci plateau yor micro ratatati wax non, man vraiment c'est désolé. Sénégal kenn xamatul ban dëkk. Man de tiit naa ci Sénégal guddi yuñ toll nii. Dëkk boo xam ne premier ministre bi lu leen neex lañ koy wax te du mujj fenn fenn fenn. Aywa, nañ leen dem.
Salaam salaam gars yi. En fait, émission jàkkaarloo bu démb bi dafa am fu mu poussé li nga xam ne moom mooy sama réflexion. Muy au fait, cela montre que le combat est loin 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 d'être gagné, parce que dañu jàppoon ni gagné nañ présidentielle, gagné législative ak des, mais ça c'est que le système est toujours là. Ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo dund ci système bi, ñi nga xamante ne ñoom la système bi doon dundal, ñu loger leen, defal leen lépp, daal leen jox xaalis suuf, ay Badara Gadiaga, ñoom ñëpp boo gisee ñu tëb di dal, jàppal leen ni seen intérêt moo menacé wu. Beneen bi stop, da ngeen di gis ni kat ay société yu bëree bari bari, ay entreprise yu bari dañuy yëkkati alal ju bari def ko ci li nga xam ne moom mooy média yi. Actuellement dama jàpp ni le président Seydina Ousmane mu sell mi du PASTEF ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey la ñu gën a soxla ñun suñu doole. Te dama jàpp ni nañ ko daan defee ci jamonoy Macky Sall, maanaam teggi tuuma, teggi fen, tey lañ ko war a gën a mën a def, maanaam di jël émission bi benn par benn, lépp lu ñu def comme manipulation ñu teggi tegee nele. Parce que actuellement nii, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le chef du gouvernement ñu ngi am xeex bu méttee méttee ak li nga xam ni moom mooy système. Système ba léegi mu ngi résister. Ay Aliou Sow, ñoom ñëpp, je crois que c'est Aliou Sow mi nekk Walf, ñoom ñëpp nga gis ñuy tëb di rey seen bopp, parce que li ñu daan dund moo neex. Umpalewu leen ni gis ngeen waa ji doon saaga Seydina Ousmane Sène ba naan nañ ko rey. Kooku ndegede yoo da doon fayeeku chaque mois 450 000 sans pour autant mu bouger li nga xam ne moom mooy këram. Kon gars yi, tey la ñu war a gën a mën a taxaw. Ay société civile bi, ñoom ñëpp dañ leen daan alimenté, alalu askan dañ daan séddoo di ko cëroo seen biir. Kon gars yi dañu taxawaat jàppale Seydina Ousmane mu sell mi ngir
Salaam sama gars yi, sama gars yi, ñun ñëpp démb seetaan nañ émission TFM jàkkaarloo.
Naby Vision.
Abdoulaye Der invité Mandiaye Cissé bu Forum Civil. Question bi mu ko njëkk a posé, li lay wan ne ay naafeq lañ, mu ne ko: nan nga gisee jàpp bi ñu commencé jàpp activistes yi ak rappeurs yi? Donte xam na ni day fende, ndax jàppaguñ fi rappeur, jàppaguñ fi activiste. Ab saagakat lañ fi jàpp, muy Assane Diouf, ku tekkiwul dara, def 15 ans Europe, ñëw fi di dagg ay saaga. Beneen bi mooy jàkkaarloo Badara Gadiaga ak Bouba Ndour. Li ngeen xeex pendant des années, manigancé ko, jaxase ko xelu sénégalais yi pour bëgg ñu bañ Ousmane Sonko wala ñu diaboliser Ousmane Sonko, réussir leen ko ba léegi, doo leen ko réussir bi booy nekkee ci gouvernement bi. Beneen bi mooy Abdoulaye Der, yow sa réputation baaxul. Audio Gabriel Kane bi fi wite, dégg nañ la nga ne yow da nga doon seeti Adji Sarr di yëkkati sa xaalis di ko jox. Kon yow sa pexe bu sotti woon, Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu toog ci réew mi. Gis nga TFM, si vous pensez que yéen a am monopole de l'information wala mën ngeen détourner xelu nit ñi, yéen a ngi nax seen bopp. Fen boo leen fen midi, midi 13, patriotes yi génn leeral ko askan bi. Te li ngeen def nii du mus a réussir. Maire yi am 90 ans sax yor nañ TikTok te xam nañ enjeu bi, te xam nañ bu ñu déggee dëgg ak lu dul dëgg, mën nañoo xam ñaar yi naan nan lañ koy naatable. Gis nga, Yàlla du reyal kenn noonam. Seen yéene ci Ousmane Sonko ak Diomaye ñu échec du mës a réussir. Bu dee opposant milliardaires yi ñoo nekk seen ginnaaw di leen jox xaalis pour ngeen jéem a saboter réew mi, billaahi lasi du sotti.
Naby Vision.
Ñun patriotes yi ñu ngi fi jël suñu bakkan fas koo teg ci projet bi. Suñu bëggoon a bàyyi sax du ñu bàyyi ndax yéen, parce que ay naafeq ngeen te échec gu booy yi ngeen bëgg. Vous allez jamais le réussir. Noppal leen seen bopp te ngeen.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki patriote yi, maa leen di bëggee bu baax te di leen siyaare. Gars yi, patriote yëpp, jàpp leen fi ngeen ko jàpp, baax na de, doxul leen ci kàttanu suñu borom dana baax. Réew moo xam ñoo xam dañ leen tëdd di dox di xalangu di tëdd seen saale, ñu leen fay xaalis réew mi te liggéeyuñu. État bu bees bi ñëw saytu ba xam ne ñiy liggéey, ñu ne ko tipp dagg. Ngay wër ci internet bi di saaga, mel ni ku jëfur, mel ni ku liggéey. Waa ji Moustapha Sarr la tudd, Touba la dëkk. Am na ñenn ñuy manipuler ni man manipuler naan Pastef la bokk, dañuy kàcc. Ci saay saay yi Benno Bokk Yaakaar yi la bokk, doon tëdd di béréngu muy dox, ñu dagg salaire ba mu génn di saaga naan talalal muy nuroog lu ma xamul nii.
Danoo woor, mais kon daan ko wax lu ñaaw. Léegi nag yoon jàpp na ko, def leen liggéey ci moom, tëj leen ko à vie. Bu dee kii Badara Gadiaga la, moom mooy naafeq bi gën a mag ci àdduna, ndax mooy jàppal tànk ay sàcc. Képp ku sàcc ku koy jàppal tànk, doomu uy ab saay-saay nga. Danoo woor, duñ mën a wax yenn yi, mais képp ku sàcc ku lay jàppal tànk, yaa gën a doonub sàcc. Te moom daa taxaw taxawaayu jàppal tànk Farba Ngom, jàppal tànk Lat Diop, jàppal tànk Tahirou Sarr. Yaa bon, yaay saay-saay, yaay lu nuy bañ a wax. Boo demee ba amoo kenn koo jàppal tànk ku dul sàcc si. Sàcc si nga xamante ne am na ñoo xam ne ñu dee ci dëkk bi, seen ay responsabilité la, ndax ñoo sàcc xaalis réew mi ñu waroon a tabax ay hôpitaux, sàcc xaalis réew mi ñu waroon a taxaw ay école, sàcc lépp ne ko fatix lekk ko ñoom ak seen mbokk, li des ñu denc ko. Ñu jàpp leen, nga taxaw di la jàppal tànk. Nii man gis naa ne état bi ni muy doxee nii ak ab baax.
Naby Vision.
Bu yuuxu yi bariwul rek ma xam ne teguñu ko ci yoon, mais yuuxu yu bari yi, xatraayu yi, mi ngi baax. Fi ngeen ko jàpp foofu la, doxal leen. Ñun moom ñi ngi seen ginnaaw, xaaju ñu bay découragé wu, dañuy doog a commencé. Dana leen gunge, dana leen accompagner, dana leen fa seen liggéey bi. Saay saay yi muy waa TFM, jamono ji bi réew mi tàkk mois de mars, ñuy teg ay mike, Youssou Ndour dem fii taxaw, ñu koy xalmal, mu naan Macky Sall ku fi yëngu dañ lay jàpp. Ah, yéen seen intérêt moo menacé wu, mais ñun ñi nga xamante ne mosuñu dundi xaalis état, tey la réew mi gën a neex ci ñun, ndax ñu ngi leen di gunge ci kàttanu suñu borom. Mais waxoon naa leen, yéen patriotes yi, fëlañ fëlañ ji dana bari, xar yi dana bari, ndax daa am ñoo xam ne ci ay caaxaan dong lañ bëgg a tënku seen dund gi. Dem leen ngeen joobi am réew, ku fa nekk da ngay liggéey. Badara Gadiaga ñàkk jom dong la def, waaye bu leen fàtte ne ab politicien la woon, parti réew mi la bokkoon, Idriss Seck la àndaloon. Ba léegi day politique, waaye ñun ak yow faire face ci kàttan suñu borom. Saay saay yu bon yi ngeen doon, ay Bouba Ndour ak apporte leen dara réew mi, nekk di nekk ci ginnaaw lobby di caaxaan, ci caaxaan dong ci ngeen tënku. Mais ñun moom dañuy def ak yéen faire face ci kàttanu suñu borom, ndax ndamul état bi suñu ndam la. Combat bi dañ ko xeex ba agsi fii, te duñ ko bàyyi lu toll nii te gunge ñu ko ba ndam am, te ndama ngi am. Dox rek jëm ci ba ko suñu borom doge. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Salaam salaam, damay ñëw ci émission wu 7 mars bi nga xam ne ni moom la ñu organisé ci TFM, muy jàkkaarloo. Émission la boo xam ne nii occasion lay jox tous les manipulateurs yi nga xam ne nii dañuy attaquer injustement le nouveau régime
Naby Vision.
pour que ñu def ay manipulation. Je savais que bi ñu annoncé le cambriolage au niveau du trésor, xamoon naa ni émission bi pratiquement moom mooy doon le thème central. Moo tax ma dégg Bouba Ndour ak Malal ak Badara Gadiaga, ñoom ñu jàpp ne dañu nekk ci benn situation d'insécurité fii ci Sénégal. Mu mel ni rek pour ñoom insécurité mi ngi doog a am Sénégal. Te ci seen plateau boobu, il y a un an wala boog ci plateau télévision yëpp, ku fàttali ko di nga xam ne li may wax dëgg la. Plateau de télévision yëpp dañ fi doon invité ay spécialistes de la sécurité, parce que jamono yooyu dafa bëri woon trop ay agression, bëri aussi ay meurtre au niveau du Sénégal. Mu doon ñoo xam ne nii ay jëkkër ñooy rey seen jabar, wala boog jabar gaañ jëkkër, wala boog ay xale di reyante seen biir, tout ça ak làmb jeeg nawetaan yi, ba nga xam ne nii loolu rek moo doon pratiquement thème bi nga xam ne ni moom la télévision yi doon waxtaanee ci seen émission yi ñuy def durant le week-end. Ba dama dégg nag Badara Gadiaga mu ne il faut revenir à l'orthodoxie.
Naby Vision.
Comme si xamul lan mooy revenir à l'orthodoxie, c'est-à-dire que utiliser benn expression noonu rek pour embellir li nga xam ne li loolu ngay wax, pour que sa manipulation gën a jàll, comme si lii nga xam ne nii moo fi xew lu bees la. Li fi xew du lu bees. Cambriolage yu édifice public, loolu nekkul lu bees Sénégal. Palais de justice bi, si je ne me trompe, en 2012, cour d'appel cambriolé nañ ko, te pourtant foofu gendarmerie moo fay garder, pourtant cambriolé nañ ko. Bërki démb rek ci Lausanne, fii ci Suisse, seen tribunal Seen tribunal d'arrondissement bi, cambriolé nañ ko. Donc cambriolage yàgg nañ koy def ci édifice public, te kenn du ne Suisse amul sécurité.
Naby Vision.
Donc seen manipulation bi dafa war a taxaw. Te bu ñuy wax retour à l'orthodoxie, étymologie moo bi mooy ortho. Ortho mooy jub. Mais gouvernement bi lan la woote? Jub, jubal, jubbanti. Loolu kay mooy orthodoxie. Li fi nekkoon, li nga xam ne nii moom la Badara Gadiaga wax naan ay bateau d'or yoo xam ne nii dafay jóge génn Sénégal, kenn du ko yëg. Yëg nañ ko, ñi fi nekkoon ñoom ñoo ko def. 114 milliards yi nga xam ne nii seey na tey, Cour des comptes wane ko, mais ñi fi nekkoon ñoo ko def. Cambriolage bi ma wax en 2012 bi nga xam ne nii am na ci palais de justice bi, cour d'appel, mais fekk na fi l'ancien régime. Kon fan la ñuy retourner jëm? Lan mooy orthodoxie? Li fi nekkoon mooy orthodoxie, mais loolu lañ fi bëgg jëlee. Il faut arrêter la manipulation. Toog di xaar ay événement di am yoo xam ne nii yàgg na am wala am na sax ci dëkk yi nga xam ne nii ñooñu ëpp sécurité, gën ñu développé, nga ciy jaar pour manipuler, comme si Sénégal dafa nekk aujourd'hui ci benn pilotage à vue. Loolu, il faut l'arrêter. Loolu, ça ne passe pas. Les Sénégalais vous ont compris. Xamoon nañ ne vous allez profiter de l'occasion pour attaquer le nouveau régime. Lii yàgg na fi am, day am ci dëkk yu mag yi.
Naby Vision.
Donc arrêtez votre manipulation.